Xanaa am contentement ak mbégte. Tey nag fi ma ñëw mooy place Fallou Ndiaye, le grand promoteur, te xale boo xamante ni yaakaar naa ni lamb bàyyi na ko xel, waaye Sénégal bàyyi na ko xel. Li may wax nag, man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Jërëjëf Fallou. Li tax mooy da nga jël sa alal investir ci xale yi, macha Allah, di jàmbaar lool te bolowoo dara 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 ak ay wax. Macha Allahu taala, boo tëggee mu neex, boo organisé mu neex. Barki Dembo Ndiaye nga tëgg làmb ju rëy ju mag ji fii ci arène nationale, diggante Caat bu Yoof ak Bulldozer. Fallou, tey bu ma la doon jox sama micro di la laaj ci journée bii ñu génn ak organisation bu jaar yoon bi, amateur yi ba léegi doyaluñu ci diggante Caat ak Bulldozer, loo may wax, Fallou, boo nuyoo Sénégal ba pare?
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax. Yow suñu nit nga, suñu kilifa nga, suñu lépp nga. Ñu yàgg xamante avant lii di am. Di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu sa caméraman, di nuyu monde lamb, di nuyu famille lamb yëpp. Di wax ne vraiment am nañ mbégte ci nga ñuy dalal, comme ni ñu koy waxee chaque jour rek. Di wax ne daal mbég dañu kontaan nañ, ndax xam nga woote amateurs yi, fans club yi, ñëpp wuyu si. Loolu mbégte la. Di sant mbëri doon bëre, di encouragé ñi daan, di félicité, di encouragé ñi daanu, di félicité ñi daan. Ndax làmb noonu la, ñaari ndamay dugg waaye benn génn.
Génn, walaay dëgg la.
Moo tax nañ ko rafetal rek comme ni ko Caat rafetal ak Bulldozer Bëgg naa mbër yëpp di rafetal noonu seen diggante.
rek. Acca, foofu laay duggee. Li tax ñu rafetal mbir yi mooy, li tax ma ciy dugg mooy ba léegi nii, Fallou, mbaa xam nga ni amateur yi doyluñu ci diggante Caat ak ki nga xamante ni mooy Bulldozer? Yàlla xam ne doyluñu.
Waaw, mais dimanche Dimanche dañ doyal.
Léegi loo leen di wax? Ci diggante
Ada Fass, Zarko.
Jaar ndéem bi.
Waa, dimanche dañuy doyal.
Mbaa xam nga ni marché yeeg boutique yeeg, maanaam yoonu tool yaag yo ñëpp moom la ñu waxtaanee.
Waaw, lamb ji moo tollu foofu te moo ko jar, ndax Ada Fass Zarko combat la boo xam ne nii combat bu am niveau la. Niveau combat bi macha Allah. Kon yaakaar naa ñaari champion bu leen boolee day jar comme noonu Sénégal gépp li ci wax, ñëpp li ci coow. Ndax kon daal moom ne daal ñu ngi jox leen di jox rendez-vous yéen ñëpp, incha Allah, dimanche le 15 janvier, muy dimanche bi di ñëw, arène nationale.
Arène nationale, ma gis ni da ngaa ñeme spectacle, mais da ngaa ñeme maanaam cosaan ak aada. Bés ba lu ñuy xaar ca bés ba ci suñu diggante ak Fallou Ndiaye, ñun amateurs yi ak présentateurs yi, ci li nga xamante ne mooy spectacle bi nga tamal nit ñi.
Waaw.
Ci loo xamante ne balaa combat bi am ñëpp bég.
Xam nga ko xam Pape Abdou Fall moom, xam ne nag moom naar la. Il faut moom di gars yi ñu teg flambeau yi, gars yi yéeg teg leget yi, ñuy jóg a waaj cosaan bi ñëw. Vraiment ñu indiwaat yeneen.
Waaw.
En tout cas daal, côté innovation moom, innovation yi na bay trop te innovation taay lay nekk. Ndax bis moo ko laaj.
Mais dégg naa am na benn surprise.
Non, surprise yi bari na lool.
Wallaay.
Du benn, bari na lool te yaakaar naa ku ñëw dimanche di nga xam ne surprise yi bari na.
Ndeysaan.
Ndax nag liggéey nañ ci liggéey boo xamante nii jàpp naa ne dina neex te dina yëngu. Fi may wax ak yow nii, ñi may woon yi, Yàlla xam ne ay billets lañ may doyee pour ñu jaay leen ko, te billets yi dèjà génnagul. Kon am nañ yaakaar ne nit ñi am na cër bu ñu jox làmb jooju.
Non, macha Allah. Parce que nag ñaari mbëri ñoo jaay combat bi.
Te dina neex Waaw, surtout loolu am na solo trop. En tout cas daal, ñu ngi jox ñëpp rendez-vous dimanche, incha Allah rabbi, arène nationale dina neex te dina yëngu.
Lan ngay tàggoo ak looy wax waa Sénégal ci rendez-vous bi nga xamante ni si tey moo am dimanche bi di ñëw fii ci arène nationale?
Waaw, li ñuy wax sénégalais yëpp mooy ñëw ci fair play, ñëw ci jàmm, xam ne làmb kaf ak ree la.
Dëgg la.
Boo xoolee ni Thiatou Yoff Bulldozer tey bëree pare ànd dem ndékkendoo.
Non, looloo ma jaaxal man.
Loolu fair play mënu ko weesu.
Wallaahi.
Kon yaakaar naa loolu mooy làmb. Ñun ay frère lañ. Boo xoolee ñun ak mbëri presque ñoo maasee, magante ñu ba ay génération lañ.
Non non. Non.
Kon ñëpp
Non, loolu moom dama cee mer, mais mënoon nga ma mënoon nañoo ànd ci ndékki la. Ma génn lu kenn amul.
Looloo yoon.
Looloo doon yoon.
Looloo yoon. Yaakaar naa lu am solo la loolu. Te it loo xam te ni la vraiment mooy wane ne ñun Sénégal la, ay Sénégal lañ.
Dëgg la.
Te ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Nañuy ñax saxal loolu. Sax ci lu baax, di ko def te di ko wax.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Sénégalais yëpp, Yàlla suturaal ñu koy def, di ko wax, saxal ko. Loolu daal la ñuy ñaan, di ñaan jàmm ci réew mi, di masawu ñi nga xam ne ñoo loru ci accident bi, seen mbokk yi, di jaale ñi nalaw, di leen wax ne Yàlla na suñu boom xëy ca fi si cat bañ na jiitu seen bàmmeel.
surtout,
Di masawu seen mbokk yi, ñi nga xam ne ñu ngi tëral hôpital yi gaañu, ñu masawu leen bu baax, seet leen bu baax, ndax Sénégal ñun ñëpp benn lañu, benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar. Kon vraiment ñu ngi jaale ñëpp, di wax ne daal ñu ngi bokk ak ñëpp naqar bi.
Jërëjëf, kooku moo doon Fallou Ndiaye. Tey maa ngi woon fii ci place am di barab boo xamante ni dama ni ñambaas yàqul sër.
Boo bëggee pare-brise bu baax, wala nga bëgg huile bu baax, wala nga bëgg, wala nga bëgg, wala nga bëgg ci loo xamante ni si lu jëm ci oto la, macha Allahu taala, kooku man maa ko ci ñambaas. Ndax nag waaw góor gàtt na, waaye ku deful dara du ko dégg. Sunu People nag day télé xale yi, mais dafay télévision boo xamante ni si pour jeunesse bi la, mais dafay télévision boo xamante ni si pour ngarmikat yi la. Xoolal lii nga xamante ni moom la Fallou Ndiaye def ci diggante Bulldozer ak Caat bu Yoof. Nee naa la ni exclusivité la, man maa ko am fii Sunu People. Boo ko bëggee gis fi ngay ñëw. Tey jii dañ leen invité ñu ànd dem Seras ndékkee ndoo, te loolu yombul. Kon déjà ñoom am na exemple bu ñu joxe ci kàddu Fallou Ndiaye wala ci stratégie Fallou Ndiaye, tellement que ba ñu xam ni làmb sport la, waaye ko daanu rus. Waaye bi Yàlla dogalee tey combat bi jeexit, ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Waaye ay dimanche diggante Zarko ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass, 13 heures, ku mu fekkul stade woy ma na nga dem sa kër. Bil, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax a baax, Père Mbow.
Ba yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi jóg si Yonent bi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu fi nga ñu fekk tey ji muy place grand bi Fallou Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, di santaat Yàlla, xam nga, di nuyu famille omarienne bi yëpp, xam nga, di nuyu bu baax a baax suñu maam, suñu papa, suñu lépp, Thierno Madani Tall, di nuyu xalifa général bi Thierno Bachir Tall, di nuyu, xam nga, axlu bi yëpp, Maodo si mu ndaw, xam nga, ñëpp, Seydou Nourou, ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax Jéegi Mbàkke bu baax a baax a baax, di nuyu seen Sidi Alxuraan, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu waa Amérique, di ñaanal sama yaay, yal na ko Yàlla xaree si àddina yu kawe. Vraiment ku doon sonn si ñun la. Waaw, suñu combat yi paase nag manqué nañ trop, mais nag sant Yàlla, àdduna noonu la. Yee, noonu la demee.
Jërëjëf. Fi nga daanele laay jëlee di ñaanal suma yaay mayit, yal na Yàlla yokk ay leeram, taalibe El Hadji Mansour ba. Soo duggee foofu da ngay xaw a mel luy bëgg a yàq émission bi, ndax man amul dul suma yaay. Mais fi nga dugg noonu, ñaanal ko Yàlla suñu borom, yaay yëpp jiitu, yàlla na Yàlla xaare àjjana ci darajay Seydina Mohamed, ndax démb tax ñu naan tey. Mais Bil, tey bu ma la doon laaj sa palmarès, Bil, kan mooy Bil ak macha Allahu taala ngar mi gi nit ñi sentir ci yow ci wàllu làmb? Barki démb nga am journée bu mag sa diggante ak Caat, def ci loo xamante ni sii ba léegi nii gars yi dañ koy waxtaanee. Ndax dama ni damay dégg grand Max Mbergane di wax ni làmb fola, waaye ku daanu rus, ñaari ndamay dugg mais benn génn. Waaye ngar mi gi nga am ba gérer sa adversaire, conclure sa contrat tellement que ba Sénégal gépp kontaan. Lan nga mën a wax?
Waaw, Bulldozer moom
yi nga xamante ni doyalu nu ci Bulldozer.
Waaw, Bulldozer moom li ma njëkk a laaj, Bulldozer rek benn xale la, xam nga, juddoo Yëmbal Tali Marin, màggee fa, xam nga, ba 2012 2013 ngeen toxu Malika dëkk fa. Ma nekk fa, xam nga, Yàlla dogal depuis may nekk Yëmbal di nekk xale bu ndaw di jàng def primaire, maa ngi bëre. Maa ngi bërentu foo ñun làmb moo nekk si ñun. Man mosuma fooyee football wala basket wala dara. Làmb gaa mos a fooyee.
Ci Yëmbal.
Waaw, moo tax mu nekk si ñun. Mu Yëmbal moom Tali Marin bu mënoo faa juddoo moom te sport yëpp ngay mën.
Booy Yëmbal ak gars yi.
Waaw, sport yëpp ngay mën. Ni ngay gisee nii, maa ngi compétir Sénégal boxe.
Macha Allah.
Maa ngi équipe nationale Sénégal boxe. Xam nga, maa ngi boxe si 100 kilos bi.
Waaw góor waay.
Xam nga, di compétir si lépp. Di def kickboxing tamit, di def MMA. Xam nga, làmb noonu la. Waaw, di féliciter bu baax a baax a baax suma adversaire Thiatou Yoff.
Thiat.
Waaw, Yàlla def na, xam nga.
Jàmbaar la.
Comme ni ko góor gi waxee sànq rek. Dugg si équipe yi daan fa ñu, xam nga, kii jafe na. Duggoon naa fa daan fa gin bu Yoff.
Ah bon?
Te waaw, tey mu dugaat fa.
Yaa daanoon gin.
Waaw, tey mu dugaat fa, xam nga, moom mu daan ma.
Waay.
Sant Yàlla rek, mais làmb ngi suñu kanam.
Dëgg la.
Xam nga, di ko féliciter, xam nga, di gën a yokkaat liggéey bi tamit ñun. Waaw, noonu la demee. Mais amateurs yi, xam nga, ñi ngi ñuy xaar. Parce que man wóor na ma ne amateurs yi li ñu bëggoon gis gisuñu ko.
Dëgg la.
Xam nga, mais nag ñu ñoo juum ci bëre bi, ku juumul doo daanu. Xam nga, di sant Yàlla rek bu baax a baax a baax. Di woowaat ñëpp nañ ñëw tegaat si loxo. Incha Allah bi nga am suñu kanam de dara jeex, ñu ne xale ndaw ren.
Dëgg la.
Sama adversaire mu doon bëggee moo mag fuuf. Xam nga, man maa ngi dugg si làmb fin de saison 2016.
Déedéet.
Fin de saison 2016 laa dugg si làmb, def 12 combats, def 10 victoires, benn défaite, kii deux défaites.
Macha Allah.
Xam nga, kon sant Yàlla bu baax. Bëri na suñu morom yoo xamante ni def ñu palmarès boobu.
Dëgg la.
Waaw, sant Yàlla daal.
Jërëjëf, sant Yàlla. Bil, tey nga jóge ci combat bu mag bu mel noonu ci sa diggante ak Thiat, comme li may wax, amateur yi doylul, yaa ko wax léegi. Fan nga jëm ak loolu, foo jàpp ni tey boo fa tegee sa ndënd, amaat yeneen adversaire yoo xamante ni tey boo taxawee arène nationale xol yi sedd?
Waaw, fi ma jëm moom, xam nga, gars yi xam nañ ko.
Tey jii man jot na tey jii làmb jox ma, xam nga, may ma chance, parce que man sama combat bay combat de sol la. Dama sama musuma bëree combat ñu jox ma favori.
Dëgg la.
Bi may dugg si karaaf bi, bi may dugg si karaaf bi jéey bi jéey seen tëggoon kat man bañu keere ba man bañu keere ak bàcc booy bag ñi.
Jéey waaw, jéey waaw, jéey. Waay waay.
Kenn xaw ma si woon te karaaf bi maa ko jël.
Dëgg la.
Jóge fa am por bu daaru ñu jox ko favori ma daan ko.
Macha Allah.
Alliance Biram ñu jox ko favori ma daan ko. Brise de Mer 2 bu Caaroy ñu jox ko favori ma daan ko. Gin bu Yoof ñu jox ko favori ma daan ko. Caatu Yarax ñu jox ko favori ma daan ko.
Jot na nga génn ah.
Voilà, te dafa jot, xam nga, gars yi ñëw ñu bëree moo gën dawante bi, sinon ñoom, xam nga, ñoom dañuy AZ. Xam nga, te duñ dem fenn.
Dëgg la.
Tey ku si mel ni suñu grand Tyson 2, xam nga, dafa war a ñëw ñu bëree.
Saa yi loolu combat la de.
Waaw, combat bu neex la, dafa war a, non, dafa war a ñëw ñu bëree. Xam nga, làmb ñun ay xale rek ñoo mayante xaalis te moom, xam nga, mag la, moom yàgg na si làmb.
Tyson 2 ak
Waaw, ku si mel ni suñu grand Modou Anta tamit, bu ñu mayee chance ñu jël, dañ koy ñaan chance rek.
Modou Anta bu Thiès.
Waaw, si defet nga jógee, ñun si defet nga jógee, xam nga, dañ koy ñaan chance.
Mais sa diggante ñàkk jariñu aussi dafa mel ni comme ci defet nga jógee, moom mu jógee ci defet, moom daa mel ni ci catégorie boobu la bokk.
Waaw, xam nga, loolu amateur yi ñu ngi koy wax, non, bokkul si catégorie boobu. Parce que waaw, mooy loolu, xam nga, ñooñu, xam nga, yooyu amateur yi ñu ngi koy wax.
Waaw.
Mais wax dëgg Yàlla, man, xam nga, pour man daal ay ñàkk jariñu moom, xam nga. Day doon day nekk combat yoo xamante ni, combat boo xamante ni, xam nga, kenn du maanaam mën nga ñuy jox favori kon te bëgguma loolu.
Maanaam yow lu gën a diis loolu nga daan.
Voilà, ay ñàkk jariñu mën nga ñuy jox favori te bëgg te dama bëggaat combat boo xamante ni bëgguma jox ma favori.
Macha Allah.
Voilà, mais man ak ñàkk jariñu mën nga ñuy jox favori, du gàmb.
Déedéet.
Dama koy duma daan ko, ñu ne xamoon nañ ko.
Lan yaa ñax?
Waaw, noonu nga demee.
Mais Pile suñu people ngay waxe de, te àdduna bépp nga lay seetaan.
Non, man ak ñàkk du gàmb. Waaw, bu baax, non, xam naa.
Sa diggante ak ñàkk nga ni du combat, ndax buñ la ko joxee da nga koy duma daan ko.
Waaw, parce que xam nga, gars yi ma nga ñuy jox favori te man bëgguma loolu, dama bëggaat gàmb boo xamante ni ak lu gàmb yëpp duñu ma jox favori. Ñu naan Bulldozer si nga dugaat.
Maanaam day xaru. Dañ lay jox koo xam dañ naan day xaru.
Waaw, Bulldozer. Waaw, ñu naan Bulldozer si nga dugaat ma dugg Non, non, déedéet, déedéet.
dañ naan da ngay xaru de. Non, Bil.
Non, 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 ñàkk man ak ñàkk du am, maa ko mën.
Ah Bil, mbaa du li nga taseeg caat
Non, du loolu, du non, du question du loolu. Ñàkk maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Ñàkk jëriñ.
Maa ko dàq xeex, maa ko gën a soxor te gaynde mer la fanaan.
Jàkkaar loolu ak kii.
Te gaynde mer la fanaanoo.
Waaw.
Xam nga, mais ay ñàkk jariñu moom, xam nga, du gàmb. Waaw, du gàmb sax.
Ah.
Waaw, bagaay du gàmb.
Léegi à part ñàkk, yow kan nga jàpp ni mu?
Tyson 2 na ñëw ñu bëree.
Tyson 2.
Na ñëw ñu bëree, moo gën muy toog di gën a âgé. Day metti si moom rek après kon. Sinon ñun dañuy bëre benn combat ñaar raw ko. Xam nga, dañuy bëre benn combat ñaar mu naan su ma yëgoon, parce que li may wax rek, Bulldozer ku ko bañ ren déwén di ko bëgg mu tëgga.
Dëgg la.
Laajal mbër yi ma bañoon daaw. Ku weddi laaj mbër yi ma bañoon daaw.
Ah.
Mbër yi ma doon laaj daaw ñu bañ. Te ren xooluma leen sax. Yee ren ñoom ñooy dem si promoteur yi di leen wax naa leen sama combat bi bëgg naa Waaw.
Non, mais nag dafa jot. Ñoom comme seeni grand frère dañ leen joxoon.
Da ngeen joxoon loxo, waaw, te mënuñoo dem.
Ñoom nañ jox loxo xale yi.
Xale yi ñu ñëw.
Yaa ko wax.
Voilà.
Nee nga ku la jël ren bu déwénee dana am problème.
Waaw, non, ku ma jëlu ren déwén yaay topp sama ginnaaw rek. Ne yeneen adversaire ñi ngi fi dañ may jël, damay bëre.
Ah.
Waaw, ñun làmb gañ fi nekkal, ay xale lañ. Xam nga, làmb nekk si ñun daal. Noo ko demee, waxuñu nag pour dara, mais en tout cas gaynde mer la fanaanoo.
Gaynde mer na fanaan.
Waaw, te dafa am bor mu amee samay supporter te dinaa leen ko fay si dara bu gàtt bu soobee Yàlla.
Léegi lan nga mën a xamal amateurs yi nga xamante ni fii ñu ngi seetaan Bulldozer, doyulu woon ci combat Bulldozer, suñu borom dogal mu bëri bërki démb combat choc, def ci ngar mi gu am solo, donte moom la Yàlla jox defet.
Non, amateur
di wax ak fan lañ lay xaar ñoom?
Waaw, xam nga, amateur yi di leen wax nañ ñu xaar rek. Xam nga, làmb ji passé, ku ne xam na ne, xam nga, ku juumul du daanu. Làmb ji passé kenn jàppuñu si mystique, kenn jàppuñu si dara. Adversaire bi tam noonu. Ñu ñaar ñëpp, waaw, naturel lañ ñëwee. Xam nga, ku làmb dem yéega, ku juumul doo daanu.
Dëgg la.
Dañoo juum moo tax ñu daanu, Yàlla xam na ko. Mais nag buñ jàppante woon dinañ gis leneen.
Dëgg la.
Mais nag xam nga, noonu nga ko yàgg a tuddee te noonu nga amee.
Ku juumul doo daanu.
Waaw, noonu nga ko yàgg a tuddee te noonu nga amee. Xam nga, kon nag dañuy liggéeyaat rek. Nekkaat di wax amateur yi nañ ñu xaar bu baax a baax a baax. Bulldozer mi ngi fi comme ni mu meloon. Ku ko raw dinañ ko indi bu ñu ñëwaatee.
Lu ko raw dina ko.
Waaw, bu ñu ñëwaatee si làmb, incha Allah dinañ gis beneen Bulldozer bu soobee Yàlla.
Lan ngay tàggoo?
Waaw, santaat Yàlla rek. Jógewaat suñu bi, santaat suñu ñaari waajur, ñaanalaat maire bi, Yàlla xaree ko si àddina yi gën a kawe.
Yàlla yërëm.
Waaw, ki doon sonn si ñun nga xam nga combat bi bi mu amee le 8 décembre nga maire bi génn àdduna. Moo war a bëree le 8.
Ndeysaan.
Ngor ak parce que Non, loolu maire bi mënoon na fee nekk sax lamb ji demee nii, loolu du dara.
li la gën a déstabiliser. Oh.
Xam nga, mais xam nga, attanu ma tey, dama ne attanu ma tey promoteur bi financé xaalisam. Def si lépp ba pare. Yaa ngi dégg, donte métti na.
Te doo yàq.
Yaa ngi dégg, waaw, donte métti na. Yaa ngi dégg, mais bu ñu defee loolu nga xam nga dinaa te parce que combat bi combat amateur la woon, combat bu amateur yi di xaar. Xam nga moo tax xam nga ñu ne garaawul, comme que un mois la, amul problème. Yaa nga xam na ko, mais handicapé ñu nag si dara quoi, dem nañ nekkaat si suñuy affaire, dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Noonu la demee, ñun wax dëgg Yàlla duñu voilà Affaire góor.
Affaire góor nga def quoi. Waay.
Bëree combat parce que promoteur sax woo na ma ne ma ndax ñu andi nga làmb ji, Ma ne ko attanu ma loolu. Waaw, ma ne ko man loolu attanu ma ko. Voilà, loolu attanu ma ko. Mais daal lamb ji noonu la demee, noonu la mënoon demee. Demee na noonu, Yàlla may na ko ndam, ñu ngi koy félicité.
Looy wax
di nekkaat si liggéey promoteur bi. Waaw, vraiment, xam nga nekk jeune, grand Fallou, nekk jeune, jël sa xaalis di ko investir si, xam nga, làmb. Kooku mënuñu lu dul apprécier.
Contribution ci réew mi.
Waaw, mënu, waaw, loolu sa contribution ngay def si réew mi. Parce que yaa ngi créer emploi, parce que yow mbër mi ngay fay day dem investir. Mbër mi ngay fay, boo ko fayee xaalis day dem investir. Investir, xam nga, wala mu jox ay mbokkam, wala mu dem investir, wala mu joxe sax dépense. Xam nga, kon yow yaa ngi contribuer maanaam si réew mi. Yaa ngi dégg, ñun nag dafa jot tey jii ñoom promoteurs yi, président bi jàppale leen.
Waaw.
Parce que ñoom, parce que, waaw, parce que ay nit la ñoo xamante ne, xam nga, maanaam li ñuy def weesu na sax social.
Dëgg la.
Xam nga, parce que di jox, di am sa ñax, sa teraanga, yóbbu ko fenn, bu ko neexoon muy dajale këram yóbbu.
Dem këram.
Xam nga.
Tëdd di lekk ay ganaaram.
Lamb ku ne xam ne nu mu demee, risque nga, da ngay tëgg, des fois nga génn si, des fois doo si génn.
Doo ci génn.
Xam nga, waaw, mooy di ko remercier bu baax a baax, di ko nuyu.
Yàqul mbaxal place bi ñu nekk nag. Macha Allahu taala, dafa mel ni dafa jël ay emploi. Boo bëggee pare-brise bu baax, fooy ñëw?
Non, da ngay ñëw si Ndiaye Global Business.
Ah.
Waaw.
Boo bëggee huile yu baax.
Da ngay ñëw si Ndiaye Global Business.
Loolu moom maa ko ñambaasal.
Waaw, di ko bëggee bu baax a baax.
Ndax nag waaw góor gàtt na, waaye ku deful dara du ko dégg.
Waaw.
En face Technopole, soo dikkee ci kàttanu Yàlla, boo bëggee pare-brise bu baax, incha Allahu taala, ci mbaa Ndiaye Production mu jaay la pare-brise. Secrétaire am nga fi ak ay njabootam. Tey nag Bulldozer laa dalaloon. Ci kanam tuuti danaa dalal adversaire am muy Caat, ndax lii mooy làmb. Bu nu paree dañ bokk ndey bokk baay saafonte, que le meilleur gagne. Bu ëllëgee ñi lay seetaan dañuy kontaan ci yow, waaye amateur bi tëgg day sawar a kontaan ci yow. Kon Fallou Ndiaye, kontaan nañu ci diggante Caat ak Bulldozer, waaye nag ñu ngi xaaraat beneen numéro ci Caat ak keneen, waaye ñu ngi xaar beneen numéro ci Bulldozer ak adversaire am. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, Yàlla na ñëpp am jàmm. Merci Caat, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay Papa, maa ngi lay ziar bu baax. Di la sant.
Jàmm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Tabaarakallah.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, xam nga. Di nuyu Yoff gi ma jóge, suma dëkk muy Ndar, xam nga. Yoff, xam nga, Ngor, Wakaam yëpp, tund Lebu yëpp, Sumbujun, xam nga. Mboora, maa ngi nuyu ñëpp.
Keroog daa mel lébu yu bari nañ fa de.
Waaw, ñi des moo ëpp. Prochain combat xam naa ñëpp dina ñëw, Yoff gépp dinañ génn, incha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf. Kon Ngor, Wakaam, Yoof, Mboro Ndiaye, foofu sama dëkk la. Diggante Ngay Ngay ak fi nga xamante ni tey mooy quartier Bour ak fi nga xamante ni tey mooy Xaar Yàlla. Jàkka fa mel ni Caat foofu maa la ko gën a miin. Ba kere ngay àgg Touba Ndiaye ak Kër Mor Fall ak Daaru Xuddoos bu Mboro. Loolu lépp da nga tudd sama dëkk moo tax ma àgg fa. Tey Caat, barki dem mu nga am combat bu mag sa diggante ak Bulldozer. Gars yi ne mun tane Bulldozer la man, ñii ne Bulldozer ko ëpp doole. Non, Caat da doon yooru te yàpp. Ma gis réaction bi nga def ci sa diggante ak Bulldozer jour ba jot, mu mel ni da ngaa nawloowul Bulldozer ba réaction ba nga def moo yéem Sénégal ba léegi. At bi sifflé, mu daw appel, nga dal ci kawam, làmb ja nekk baat ak tontu, benn coup nga dóor di delloosi Bulldozer àgg suuf. Ci puissance bi nga xamante ni si moom nga ko defee, liggéey la wala xam-xam la wala lan la, Caat?
Waaw, dañuy sant Yàlla si côté boobu, xam nga. Di nuyu suñu adversaire, di ko masaw muy Bulldozer, ñu koy masaw bu baax. Ndaanaan la, moo tax combat bi demee noonu. Bu fekkee du ndaanaan, combat bi demee noonu.
Dëgg la.
Parce que du neexee noonu quoi. Mais jàmbaarte moo tax combat bi neex.
Parce que dawul.
Moo tax combat bi neex quoi. Mais dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi. Parce que ñun mënuñ dara, Yàlla moo mën dara. Xam nga, ñu ngi koy sant bu baax, moom moo ñu teral. Yàlla na continuer noonu.
Amin, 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 amin.
Ñun moom Yàlla dimbali nañu, may nañ côté bu ne.
Waaw.
Loolu Yàlla moo ñu ko may. May na may côté bu ne mën nañ ko.
Dëgg la.
Buñ bëree nga ne bëre la man, buñ xeexee nga ne xeex la man.
Wallaay.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax na.
Jërëjëf. Ci biir combat bi maa ngi gis benn boy boo xam dafa def benn réaction ni ma noo Caat dafa ñoo yab, parce que lii bu koy def dootul am, du gaaw a am combat. Caat na jàpp bëre ndax bëre la gën a man. Lan moo tax saa yoo dikkee combat rek chaque jour guerre ngay jiital, mu mel ni da nga xaw a mel di da ngay xaw di mer nag ci yenn saa yi, benn instant ci làmb quoi? Dafa mel ni man damay gis ni Caat dafay mel lu xaw a mer, ndax réaction yi ngay def sa diggante ak sa adversaire dafay mel ni mer moo koy jiital quoi.
Non, man sama dara yombul. Du question mais du ma mer, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Naturel laay demee quoi, wax dëgg Yàlla. Du ma toog, du ma naan, du ma def dara.
Waaw.
Logiquement laay demee quoi.
Looluy dëgg.
Yàlla xam na loolu, mais sama jàmbaarte moom ma yóbbee loolu yëpp.
Mais toxuma Waaw, foo toxuma ndaanuma te damay liggéey boole su ma amee combat damay entraînement, lépp lu mu laaj dama koy def.
Maanaam fugg bi quoi. Dëgg la.
Yeah.
Léegi fi ñu dugg mooy Caat am na combat barki dem daan na jël bu rëy. Caat coow la jóg na, macha Allahu taala, nga def ko ci manière boo xamante ni si nag wane nga ni dëgg neexul, mais dañ ma ko jox, mais du suma nattangoo, dañ ma ko jox, mais kii maa ko man. Foo jëm?
Waaw, xam nga àdduna moom mën a joxe bopp rocc làmmiñ, te tey Yàlla dafa def man sama lépp Fallou Ndiaye moo ko yor.
Waaw.
Comme tey mënuma wax kii laa bëgg te moom bëggul wax décidé wul quoi.
Dëgg la.
Le reste moom maa ngay bàyyi lépp lu mu wax ma def loolu.
Ah bon?
Mais ñu ngi ñaan Yàlla am combat boo xamante ne combat bu baax lay doon quoi.
Bu diis.
Waaw, bu diis, bu diis lañ bëgg, lu mu gën a diis gën a baax, parce que gars yi nee na booy yi xam nga ma leen ëpp lees quoi.
Mais sa diggante ak man maa ciy dut baram ak Jackson du combat.
Non, man boo waxee Fallou Ndiaye rek man décision ma dara, dëgg Yàlla bu ma waxoon léegi nii bëri la yaaw jaar, damay bëri yaaw jaar.
Nga bëre ak moom.
Yàlla xam na loolu.
Kon daal affaire bi mi ngi dépendre ci Fallou Ndiaye.
Waaw, mu ngi dépendre si moom, waaw.
Ci Fallou Ndiaye.
Waaw.
Pare nga?
Pare naa, moom lu mu wax rek pare naa pour loolu.
Ah bon?
Yeah.
Mais sa diggante ak Fallou muy diggante bu sincère vraiment, di diggante boo xamante ni diggante complice la quoi, lan moo leen lié?
Lamb boole ñu. Des fois damay toll ni moment boo xamante ne moom dama siy génn.
Ah.
Te bokkuñ dara. Bari sëñ Bamba.
Moom moo la gisal boppam, bëgg la boppam.
Waaw, te damay toll moo boo xam dama siy génne, damay nekk si ay métti métti mu génn ma si. Kon tey kooku lépp lu mu wax dama koy def. Parce que bu ñëw bàyyi moom laay gis.
Macha Allah.
Waaw, waaw.
Moom Fallou Ndiaye promoteur.
Parce que Seydina Mohamed. Seexuñu làmb waaw, dëgg Yàlla.
Parce que dama dégg mu ni xaayaan ku dégg séeréer, ma ne ko loo bëgg a wax, mu daal ni ma noo nit bu yaroo ami teggin dégg ndigal dafay neex a yor. Te man Fallou du ma nitu caaxaan, du ma nitu détail, du ma nitu dugg ci ay action, mais koo gis ma teg ko loxo rek soo ko vérifié xëy na yaru siraatal mustaqim mi ngi ci moom. Lébu yi noonu lañ leen yare wala caat la Yàlla yar wala waaw mooy loolu.
Ñun moom dañuy sant Yàlla bu baax, sant sumay ñaari waajur nag.
Ndeysaan.
Ba lépp lu ma mel ñoom ñoo ko def si man quoi.
Est-ce que yéen Seen dëkk dëgg-dëgg sa cosaan fan la?
Man bu ma jëflante yow si biir géew moom. Man Ndar mooy sama cosaan dëgg-dëgg.
Ok, Ndar.
Ndar, mais Yoff laa juddoo, mais suma cosaanu papa Ndar la.
Waaw.
Mais man Yoff laa xam, Yoff laa fa laa juddoo quoi. Xam nga di sant Yoff, ñun moom leen la nawee suñu bopp muy waa Yoff. Muy leen gëm seen bopp.
Dëgg la.
Doo leen gis ñu agresse, doo leen gis ñu sàcc, doo leen gis ñu tox yàmba, doo leen gis ñu naan.
Macha Allah.
Képp ku yeewoo mu ngi dem dóori waat xool lu mu dimbalee waajuram.
Dëgg la.
Bari ñun ñuy làmb ñi loolu moo ñu si dugal, xool ñu def ba dimbale suñuy waajur ak suñuy famille. Ak ñu ñuy def ba Yoff turu Yoff jëm si kaw. Moo ñu dugal si làmb quoi.
Dëgg la.
Ouais.
Ma gis ni vraiment jeunesse Yoff, ku ci mel ni Guène bu Yoff, Caat bu Yoff, Bébé Bismi, ci confirmation bi ngay wax, discipline bi ñu gis ci ñoom dafa mel ni gisuñu ko ci mbër yu bari. Est-ce que du seen coalition boobu moo waral tey ba suñu borom dogal li mu dogal ci yéen?
Waaw, dañuy sant Yàlla parce que ñun Modja, xam nga Modja mooy suñu tëdd fil.
Waaw, Mujja.
Modja mooy tëdd fil igri Yoff yëpp. Ñun ñëpp si ginnaawam lañ toll.
Dëgg la, Mujja.
Xam nga gin soogaa ñëw, ay mbay ngoone, ay paaji soogaa ñëw, ñun booy soogaa ñëw quoi.
Ndeysaan.
Xam nga di ñaanal gin Yàlla defal ko ndam, Modja Yàlla defal ko ndam, onge Yàlla defal leen ndam. Képp ku amat combat élément bu ñaaw bi Yàlla defal ko ndam. Ku amul combat Yàlla may la combat. Ñi bëre ba daanu, Yàlla na Yàlla joxaat beneen combat boo xam ne bu ñu bëree dañuy daan, incha Allah.
Mais victoire bi nu mu la def keroog nag? Parce que victoire bu riche la. Nan la la def? Ban contentement nga ci am ak fan la la yóbbu? Est-ce que xam nga fi mu la yóbbu?
Non, man Non, man bu ma daanee rek sumay waajur laa njëkk a xalaat.
Ndeysaan.
Parce que dama leen suturaal quoi. Xam nga Yàlla moom da lay suturaal sa kanami waajur.
Ndeysaan.
Doo leen bëgg a toroxal, doo leen bëgg a bëggal ñu rus quoi.
Noon yi.
Waaye Dama tax damay sant Yàlla bu baax.
ak soppe yi.
Saa yu ma amee ndam loolu laay def. Le reste ñu xoolaat suñu kanam. Ñu ngi waat suñu yoon. Te bii gars yi gëm nañu, nit ñi bëgg nañu. Gis naa loolu.
Ndeysaan.
Xam nga parce que période de combat bi, li ñu jëloon si ticket yëpp dafa manqué. Jëloon na huit bloc ticket yëpp dafa manqué. Yëpp da nga koy sant Yàlla nag.
Mais xam nga, est-ce que xam nga valeur boobu kon?
Non, xam naa loolu.
Valeur bi nga xamante ni ñoom la la xale yi toppee ba bu caat jógee Yoff gépp jóg, est-ce que xam nga valeur boobu?
Non, xam naa loolu. Xam naa valeur bi bu baax a baax a baax. Mooy respecté doomu aadama, parce que léewu moom ku leen yëgul yëguñu la.
Ala kulli haal.
Ñoom ku leen yëg lan xam quoi.
Waaw.
Boo fi nekkee di jaay réex, di jaay affaire, duñ la topp.
Reewande. Doo ci génn.
Ñoom ku leen yëg lan xam quoi. Te loolu Yàlla dimbali na ma. Man yëg naa ñëpp fu ma romb damay nuyoo, booy samay xarit lan, booy laay àndal tout le temps. Yàlla dimbale na ma loolu quoi.
Yàlla dimbale la loolu. Looy tàggoo ci sa diggante ak Fallou Ndiaye, promoteur bi nga xamante ni tey moo tëggoon làmb ji, lan ngeen koy wax ci encouragement ak lu ngeen koy ñaanal?
Waaw, ñun jour boobu loolu lañ si bëggoon mu gis si boppam. Te Yàlla def na gis na si boppam.
Waaw, dafa mel ni gis na ci boppam.
Gis na si boppam wax dëgg Yàlla, parce que mobilisé nañ, stade bi neex na, Benn violence amu si.
Déedéet.
Bëri nañ si jàmm, mu jeex si jàmm.
Macha Allah.
Waaw, di sant waa Yoff bu baax. Di nuyu ne maam Ousmane Ndoye bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Xam nga mu ñëw gën a jàpp si affaire yi.
Ndeysaan, maam Ousmane mooy maire Yoff.
Non, ba Baye Sidi mooy maire Yoff.
Ah, Baye Sidi, ok. Mais Baye Sidi woo ko. Parce que moom amul lu ko dul yéen.
Non, xam nga tey ñun nekk na mbër moo xamante ne ñun ñooy mbëru Yoff jamono ñu toll nii. Comprendre nga? Maam Ousmane Ndoye dañ bëre mu jox ñu xaalis yu bëri, jàppale ñu.
Ah, maam Ousmane.
May ñaay tiset te du Te du maire yi.
Kooku jar naa gërëm.
Toggul si maire.
Ah bon?
May ñu xaalis yu bëri, may ñu tiset boole si.
Bonne volonté la rek.
Waaw, dafa baax. Di ko ñaanal jàmm, xam nga Abdou Naar. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax. Ministre Abdoulaye Diop Sarr. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Futi yow ki ne si maire Baye Seydi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax. Gis nañ taxawaay, mais buñ sañoon mu gën a yokku nag.
Waaw, mu gën a yokku.
Parce que ñun du ay mbëru 100 000 ay yooyu, ñun buñ sañoon gën a yokku. Ñun ay problème ticket la moo ñu jàppale suñu ticket yi. Ministre Abdoulaye Diop Sarr. Ñun danaa ànd ak campagne tout le temps. Ñun yaa tax ñu dugg si politique, kenn xamuñu si politique. Kon bu ñuy bëree dañuy teg loxo quoi, parce que ñun dañ leen si yow coono gu metti. Tout le temps di ànd ak yow guddee ba jëm.
Macha Allah.
Kon yow nga gëstu ñu quoi.
Dëgg la, merci. Ah, kooku moo doon Thiat bu Yoff ci digganteem ki nga xamante ni tey mooy building.
Bulldozer.
Bulldozer, digganteem ak Bulldozer, muy combat boo xamante ni moom la ñuy waxtaanee ba léegi. Vraiment mooy nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye nag di nuyu Fallou Ndiaye, di ko jox wàccuwaayam, ndax fii ñu nekk ci barab bi, borom pare-brise yu baax yi, képp ku bëgg pare-brise bu baax rek fii ngay ñëw. Mais foofu moom xanaa di nga ci musal tuuti Fallou ci pare-brise yeeg bagage.
Njaay xewal, waaw.
Waaw, Njaay xewal.
Loolu moom ñëpp xam na ko moom. Njaay xewal moom mooy loolu, mais fii patron bi mooy Bas de, Bas mooy patron bi quoi.
Bas, ah bon.
Bas mooy patron bi, waaw.
Mais Bas, waaw, Bas mooy Bas.
Fallou Ndiaye mooy surga bi quoi.
Ndeysaan.
Bas Bas mooy patron bi, waaw.
mooy surga bi. Jërëjëf, loolu lañ leen andiloon fii nga xamante ni tey moom la ñëw ci place Fallou Ndiaye, le grand promoteur. Def fi waxtaan wu réy wi. Waaw, góor nag gàtt na, waaye ku deful dara du ko dégg. Jërëjëf Fallou, kontaan nañu trop. Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk sa man, yokk say xéewal ba li ngay def ci xale yi ak réew mi sunu borom ful ko. Borom fit nga, jàmbaar nga, xam nga fi ngay teg sa tànk, xam nga li nga war a def. Jërëjëf.